Top c'est parti. Premier combat poids lourd. Ady Thiomby ak benn boy. Ady Thiomby ak boy ba. Ady Thiomby ak boy ba. Ady daw na jël boy ba, daan na ko. Babacar Kama Lamsu Ndanane wala Lamine Dieng Likem. Babacar Kama wala Senga Nganu Ndiogu moo ngembo wiiseli. Babacar Kama ak Lamine Dieng, arbitre nee leen bàyyi leen dóorante bi, bëre simple lañu wax. Babacar Kama Nganu Ndiogu, Lamine Dieng Likem. Babacar Kama, Lamine Dieng. Lamine daw na jël ko. Lamine, Babacar fi mu la àgg sori na, mbaa dig ci génn. Lamine Dieng Likem, Babacar Kama Ngane. Arbitre, arbitre, arbitre. Ñoom ñaar ñëpp ku ci ne am na ngembu. Babacar kottu na ko, da kay daan wala daan na ko. Babacar Kama daan na Lamine Dieng. Waaw waaw, ordinateur Yaxu Ñay Mbin Koli. Hee, ordinateur Yaxu Ñay daan na Mbin Koli. Ndeysaan, loolu rafet na.
Waaw, combat sok Lamine Diop Radiakhé, Daouda Diouf wala Daaw Ngoloj. Lamine defal boy bi ndànk, boy bi trompeur la de. Radiakhé ngi dox ci kawam. Daaw Ngoloj, Lamine Diop Radiakhé Kër Fodé. Combat ba ca ginnaaw, Doudou Sané bu Sibassor. Radiakhé ngay forcé, wetu na ko de. Radiakhé mu ngi koy jaay doole, yéenu ba ci kaw, daanu na wala. Lamine Diop Radiakhé daan na Daaw bu Ngoloj. Waaw, daan na ko de. Doudou Sané Sibassor. Modou Diouf wala l'enfant de Ngoloj. Doudou Sané moo ñu féete droite, Modou Diouf bu Ngoloj féete ñu gauche. Waaw, Daaw bu Ngoloj, Lamine Diop Radiakhé moo ko daan. Doudou Sané l'enfant. Arbitre takk na ko, takk na ko, luy xew? Fam ko yegg sori na de. Doudou Sané l'enfant, l'enfant ronu na ko. Doudou Sané takkaat na ko, naaw nañ. Doudou Sané Sibassor, l'enfant Ngoloj. Doudou Sané daan na l'enfant, doole doxul jàmm. Waaw, dem nañu pause ñëwaat. Thiandoum 2 à gauche, Mbalkama Carrière à droite. Bër nañ seen premier 5 minutes, kenn daanul. Arbitre soufflé waat na combat bi. Ku ci ne ci ñoom ñaar mu ngi toog sa kaw garde. Gackou 2 wala Thiandoum 2, autant pour moi, ak Mbalkama bu Carrière. Thiandoum day songu waaye du yegg. Mbalka Maak soo surveillé sa suuf si, Thiandoum day ñëw. Waaw, day ñëw, ramas na ko. Bëre ba miti na diggante Mbalka Maak ak Thiandoum 2.
Ndeysaan. Thiandoum 2, Mbalka Maak Kalière. Arbitre. Thiandoum 2, Mbalka Maak. Zongole day am wala. Dafa diis, plaqué na ko. Thiandoum 2 daan na Mbalka Maak bu Kalière. Mbine Gori wala Ady Thiomby ak Aliou Boulikem. Penalty 15 secondes, même pas 15 secondes. Ady Thiomby daan Aliou Boulikem. Radiakhé, Radiakhé ak Boy Ba, même pas 5 secondes daan na ko. Radiakhé Ker Fodé daan na Ordinateur numéro 2, vite fait bien fait. Waaw, arbitre soufflé na combat ba. Doudou Sané Sibassor, Babacar Kama Ngane. Doudou Sané. He, Rikam, Rikam, Babacar Kama daan na Doudou Sané. Waaw, arbitre baa ngay wax ak ñoom. Demi-finale ba yàgg na, métti na. Diggante Ady Thiomby ak Thiandoum numéro 2 bu Kaolack. Bëre nañu seen premier 5 minutes, kenn daanul. Ñu bërewaat yeneen deuxième 5 minutes, kenn daanul. Arbitre may leen yeneen 5 minutes pour départager leen. Arbitre may leen yeneen 5 minutes pour départager leen. 5 minutes su jeexee te kenn daanul, ku ci ëpp li ngay songu yaay daan. Ady Thiomby, Thiandoum 2. Thiandoum yooru na waaye yeggul. Ady bu ko may loolu, su ëppee lu mu attaqué, temps su jeexee mooy jàll. Nang ci bàyyi xel, loolu yëpp stratégie la. Ady Thiomby, Thiandoum 2. Ady moo ñu féete droite, Thiandoum féete ñu gauche. Cey bi demi-finale, bëre feeñ na ci, doole feeñ ci. Ady Thiomby, Thiandoum. Thiandoum 2, Ady Thiomby. Ale njom doole fe so gore. Ale ka lay ma Sénégal te njom sereer njegun. He wa jam bugum bu mbayang lum. Nanan yaam Madou sutoorna. Ady Thiomby, Thiandoum 2.
Ndeysaan Ady Thiandoum, confirmation bi léegi ci kanam mu leer, ndax lambo ji séeréer yaa ko moom wala wolof yi. Ady bu Thiomby yaay sauvé honneur séeréer yi, wala Thiandoum mooy sauvé honneur wolof yi. Ci kanam tuuti lay leer de, du sumay wax nag, waa Kër Mbayang Loum ñoo ko wax de. Xaw ma gaay nangum nañoo déet, waaye lépp ci kanam lay leer. Ady Thiomby Thiandoum, temps ba jeex na de. Ndeysaan wone nañ ko ñoom ñaar ñëpp. Ady nga yëngal di, Ady nga yëngal. Arbitre yaa ngay concerté, ñu koy gisante lu arbitre yi wax. Arbitre yaa ngay gisante. Ady Thiomby jàll na par décision arbitre. Deuxième demi-finale, Babacar Kama Ngane, Radiakhé Kër Fodé. Radiakhé daw na jël ko de. Radiakhé Zenga. Ndeysaan mooy deuxième demi-finale bi de. Radiakhé Kër Fodé taf na ko, takk na ko, da koy daan wala. Radiakhé daan na Babacar Kama. Waaw waaw, final poids lourd. Arbitre ba ngay wax ak ñoom. Tiré na combat ba. Ndeysaan tey dimanche le 31 décembre 2023 fii ci Sibassor, Ady Thiomby, Lamine Diop Radiakhé. Ndeysaan siyaare équipe bu Général TV bi, di ci jiital suñu doyen Pablo Général borom Ngat Alsaan Kaolack, Modou Diouf boy séeréer, siyaar naa la, wala Diouf saltigi Fay Njaga Fay bege naa la. E final ba gaaw na. Radiakhé war na ko ndombo, dakay daan wala. Ndeysaan Grand Makodou duñ la siyaare, ñoom ñoo fi woote woon di siyaare waa Sibassor. El Hadj Mbodj duñ la fàtte, Pape Mbodj gis naa la ci lamb ji, bege naa la. Ndeysaan képp kuy bege Général TV bege nañ la. Assane Ndiaye suma safoor duma la fàtte. Ndeysaan Bébé Ñakk mu Sibassor. Ehe, Bébé Ñakk. Ndeysaan doomu Sibassor baa ngi noonu. Ndeysaan Bébé Ñakk a ngoog. Tey à domicile la nekk ndeysaan.
Hee, ndeysaan, Bébé Ñaxa ngay suus.